Ñoo ngi fii ci barabu Sëriñ Alxaaji Maajoor Siise radiyallahu anhu. Barab bii, gannaaw ba mu wàccee liggéey le 31 mars 2007, ci bi ñuy wàcc julli timis, ñoo ngi ko fi denc le 1er avril 2007. Fa tabaarakallahu, mu di barab boo xam ni ci dundam moom ci boppam, moom moo ko sàkku woon. Bi Yàlla dogalee soxnaam, sunu wayjur bu jigéen moo nekk fee ci gannaaw, Adja Salimata Njaay, génnee àdduna 2002, mu denc ko fi. Am bés benn góor Yàlla gént ci barab bi, ñu di gas, di gas, di gas, di gas, ba fekk Seydina Ahmad Tidiane Chérif mu toog jàng alxuraan ci barab bi. Beneen góor Yàlla bu bokk la kooku, Yàlla won ko ci gént ci xëlwaam Cheikh Umarul Fuutiyu Taal radiyallahu anhu, ñu def néewam ci train spécial, di ko jàllale frontières yi, di ko jàllale frontières yi, ba indi ka Ndar, ba jàll pont Faidherbe bi, dugg Sindoone, denc ko ci barab bi. Mu ñëw xool barab bi ni mu mel, teg tànkam ni: "Bés bu ma Yàlla jëlee, nañ ma denc fii." Waxul fee, waxul fee, waxul fa ca des, nañ ma denc fii. Loolu Yàlla may na ko ko. Ah, li ko Yàlla may nag, teraanga ji yëpp, fa laa bëgg ñëw tey, digganteem ak Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Wan gis nga fa mu gënee àdduna, gis nga fi mu jaare alquran, gis nga fi mu jànge école, yooyu yëpp. Mais diggante bi mu xamee Serigne Babacar Sy ba jébbalu ci moom, à partir de 1953 ba bi muy génn àdduna, beneen xeetu dundin la dundoon. Dafa feebaroon, feebar bu metti, ñu hospitalisé ko fii si Ndar, hôpital de Saint-Louis, pendant 16 mois. 16 mois yooyu nag mu feebar, nekk en convalescence, daan jàng benn téere boo xamante ni dañ seen nettali nitu Yàlla bu ñu naan Ibrahim Matbouli. Kooku dafa bokk si mag ñi nga xam dafa daan gis sallallahu alayhi wa sallam waxtu wu nekk, waxtu wu nekk mi ngi gis yonent bi. Sëriñ bi sopp ko lool. Bés rek mu gént Matbouli boobu ni ko: "Ñëwal ma ñaanal la." Mu yeewu ci gént naan: "Man Matbouli bii, fan laa koy fekk? Kii génn àdduna lu ëpp 5 siècles." Gént gi marqué ko ba mu génn hôpital ba ñibbi këram di ranger ay bagage am. Ndeke amoon na benn photo Serigne Babacar Sy bu nekkoon ci armoire am bu yàgg. Photo bi na mu génne rek, mu ni: "Ka ma gisoon ca gént ga, ndeke kii la woon." Ca colgu ga ak mat ga, fitam daal di rëcc. Mu ni kon Serigne Babacar Sy moo ma doon woolu pour mu ñëw mu ñaanal ma. Ci la laxas nag dem Tiwaawan, jaayante xalifa bi, tabaarakallahu, dénk ko boppam. Serigne Babacar xam ni kii doomu nitu Yàlla la. Kuy sa waajur Ëmmat Siise lal la, kuy sa maam Maajoor Gumba Siise bi bind téere boo xamante ni mi ngi ko bind en 1889, daal di laxas dem Madinatul Munawwara ngir.